Saw askan wala ministère ba nga nekk, état di wax ak ñoom, ñuy rendre compte askan wi, dafa mel ni loolu ñoom loolu lañ jël bee.
Loolu la ñu bëgg daal miinal.
Voilà, miinal, parce que buñ faxee ne dañuy taxaw pour soññi leen, lettre bi président bind, premier ministre am bind ko, kon dafa mel ni askan wi dañ ciy gis seen bopp. Ndax xam nañ ne ñi ñu fal.
Waa te administration bi dafa fekk ñu koy ŋàññi. Ah, naan administration bu ñu waree liggéey 8 heures, 10 heures la ñuy ñëw. Ah, da ngay gis ñoo xam te ne nii weer day jot ñu dem fayee ko seen salaire te du ñu liggéey. Ak yeneen ak yeneen, ah, ci côté yëpp, ah, secteur boo laal rek.
Te loolu askan wi daf ko war a xam. Ndax mënoo di liggéeyal nit te nit ki du xam ci looy xëy ak ci looy gont. Nit ki lay jox dépense te dépense bi mu lay jox du xam ci lan nga koy dépenser. Kon lii jàngat bi ci loolu rek la jëm. Kon askan wi képp lu waay bëgg a xam ci poste ministère bu mu mën a doon, boo demee ca porte ministère ba, daa nga fa fekk affiche bu lay tegtal ne rapport am lii la, lii la, ci lii lay xëy, ci lii lay gont. Kon jàngat bi am na solo lool ci ni ñu dikkee ci firi ñu ci poste ministère yi nga xam ne tabb nañ ko. Ci ñuy rendre askan wi compte ci li nga xam ne askan wi moo tax ñu nekk ci di ci xëy ak di ci gont.
Jërëjëf.
Rafetlu naa ko.
Jërëjëf. Alors Saa Wolof, kon damay feelu kii di Nourou la pour mun a dem tamit ci yeneen i ponk yi, ndaxte yi ñu ubbi yëpp bëri na, mais ndax dañoo nekk di ñu tàmmal comme li mu wax ni mooy rendre compte, parce que souvent xamee wuñu ko woon suñu ay kilifa, ñu toog ba benn instant ñu def taxaw seetlu, ndax loolu lay firndeel rek li ñu nekk di def yëpp.
Non, loolu la, ñoom wane nañ fi ñu bëgg a jëm. Bu ëllëgee képp ku loolu dal, ku dof dof ba laax lakk la ci askan weeg ñëppay àndandoo ne na yat wi dal. Bala ñoo jël yat wi di rëq sa ndigg, say mbokk ñoo la koy njëkk a wax. Ndax xam nga bi mbir yi amee, am sama benn xarit mu ne ma da nga gis, yaakaar naa keroog maa ngi la koy wax, mu ne ma da nga gis ku premier ministre de consulter sax say mbokk ne la bañal, maanaam ndax rigueur bu mat sëkk. Gars yi baat dañoo jël numéro bi commencé di kii, ma toogee plateau nag, buñ def noonu nag danaa wuy.
Yow daal, yéen daal jël leen woote muy dox.
Da doon xool ndax kii boobu baax na.
Déggoo ma de, jël leen woote muy dox.
Loolu moom man ab ceddo laa, man problème.
Man daal jël leen woote muy dox.
Jëmmi toog muy dox nag ba dama ci bëggoon a jubbanti baat bi. Dama bëggoon a bàyyi ba fin, loolu amul.
Waaw, d'accord.
Toog muy dox fenn rek la mën a amee, mooy ki nekk ci administration bi. La waykat ba wayoon, nekk ci place war a liggéey te liggéeyoo, weer daal di dox, daal di jot nga tàllal ñu fay la. Alal jooju boo ko lekkee yow gorewoo, Youssou Ndour ko wayoon. Loolu mooy toog muy dox. Mais ki toog ba ñi ci fuñ fuñu di seen xol yi bon di dagg, ku mel ni Modou Fall muy wax, ñooñu tooguñ muy dox. Rappañ nga Europe ba doyal, ba découragé, ñëw Sénégal, ñëw daan taxaw di araamal musique. Ñu xëy ku mel ni Youssou Ndour di la xëy loo xewle musique ca Bercy, nga ñaatam ñaatami raatam raatami ñànkum ñànkum mi ba ca Bercy toog di consta sound, wala nga toog France moom, en tout cas loolu moom ca lañ gis, ca lañ la yóbbu. Loolu xaalis donc ko man. Kon toogoo muy dox ba sa xol di ci Yàlla nag ak caay-caay la, mais dama ciy jàngale waale. Voilà, gu ma ci xaw a dugal tuuti ma xamadi moo leen jàpp, mais bu ñu xamoon baat bi du leen metti. Toog muy dox am na, mais ci l'administration la am. Wala rek ku ñu woo fii Jibi Sarr, waaw, fii sax ba tey administration la, maanaam parce que ci côté administratif am na fii ci kër gi, yaakaar naa. Dañ laa xëyloo fii, nga war a ñëw xëy heure bi, nga ñëwee xëy heure, nga jël sa téléphone fii di sinap wala di nangam nangam, boo paree muy dox. Ki nekk ci hôpital bi war a rewle wala mu war a am def accueil bu baax, defu ko, toog muy dox. Imam war a dem ca kii bi daal di liggéey, war a toog ci jumaa ji tëral nit ñi, bu fekkoon ne tey mi ngi fay liggéey wala nangam, toog bañ koo def. Loolu toog muy dox la. Ba tey tamit ñu teg la fi, bàyyee la ndono tamit, nga war a woo nit ñi ci yàlla. Woowoo leen ci yàlla wala di sànq gaay. Bu boobaa sax toogoo muy dox, la ngay def moo gën a bon. Gaa yi ngi woote ba tey te ma dimbali. Voilà, la ngay pour wax baat bi rek, xam nga baat yi ñun dañuy jékki-jékki rek benn waay, benn ku xamul dara rek, sëñ Amsatu Jaxate, ku am njaxate njaxate la, xam naa daa reer lu ëpp. Toog rek jékki-jékki naan toog muy dox, doon wax di waxtaan ci diine ba mu yàgg ne toog muy dox, nit ñëpp jàpp naan toog muy dox. Ñii di ko aaki moo pour jàpp ne sëñ bi da leen a ñaanal wala daf leen a fare fu ñuy toog mu dox, ñee di ko mere ba naan toog mu dox daa jeex. Lépp moo ko fi indi, jaxate jaxate boobu. Du kàddu goo jug rek sànni ko ci penc bi mu dugg ci baataan yi, moo naam mooy vocabulaire. Moo tax gis nga ñun Nañu président Diomaye surtout, rawatina ministre de la culture soxna Khady Dieye, soxna Khady Dieye Guèye la yaakaar naa. Am na liggéey, loolu ci culture la bokk. Maanaam li ñuy wax ni man boo gisee ministère yëpp ñu may wax, man boobu ma ci gën a intéressé, loolu ci culture la bokk. Fii lañ jékki-jékki rek nit ñëw naan ñu mbër mu taxaw taxawal écrit gëm sa bopp. Maodo Malick Mbaye ana moo daal di teg mouvement gëm sa bopp, Bougane di ko xëccoo ak moom, te ñoom ñëpp ñàkk xam xamadi dong nga leen jàpp, moo tax ñuy dem di xëccoo gëm sa bopp. Nit du gëm boppam, imam. Ku gëm sa bopp moo tax ki gëm boppam mooy bi ñu demee ba intérêt Sénégal taxaw, ñu mën a tëj sa entreprise nga ragal, doo dëggal sa bopp comme Sonko, da ngay mujj ragal Macky Sall, da ngay ruux. Kookoo gëm boppam moo tax doo dem foo sori. Sonko mi nga xam ne gëm na yàlla, xam boppam, doogo wóolu boppam, parce que xam na ne mbir mi puso bi kenn du ko jox mu réer ci moom. Ba ko ay mbokkam waxee, dana leen ndax pare ngeen. Mooy ca ñe njëkk a teg parti bi. Kon dafa natt boppam, d'accordul woon ci saas de, mais daa dem ba natt boppam ba xam boppam, doog a wóolu boppam, ne leen kon nangu naa. Yaakaar naa ñoom rëcc wuñ ko.
D'accord.
Nit boo xamee sa bopp ba xam ne lii mën nga koo yor, moo tax dafa jaral na ko ci lu ne, ndax lu rey mbuum dee ca. Moo tax soxna Khady Dieye loolu noonu bokk na ci culture du tëgg ak waay ak fecc, doonte ne tëgg ak waay ak fecc ci la bokk. Maanaam ñooñu ñuul rek, parce que yi ñu war a joyante ci dëkk bi Daa bëri.
daa bëri.
Baa du toog muy dox fi mu toll ñi ñu koy moomal.
Man dugalaat na ci beneen transition.
Voilà, transition, parce que dafa am solo. Mais transparent bi daal li ngay wax mooy mbir mi posture la. Xam nga communication dafa am verbal ni ngeen di wax ak non verbal. 90% ci communication non verbal la. Maanaam loo xam ne posture nit ki la. Président Ousmane boo xam ne dem na, moom premier ministre nag laay wax fi ne nii parce que moo fa toogoon, dem ci conseil, premier conseil des ministres, mu toog ak posture bi. Yaa ngi naan moom du reer, moom daa mel ni day ñàngal rek, mu ne nii rek. Photo, vidéo, loo ko mën a amee ci jour premier conseil des ministres boobu, posture baa ngi ni nii. Loolu wax la.
D'accord.
Ça vaut mille mots.
D'accord.
Que toogaan naan na ngeen def lii wala dinaa leen def lii wala dinaa leen def lii. Waxu ko. Président Diomaye ñëw ci jàkka ja, koo xam ne ca démb neewoon na la gone yi la topp, ndax résultat baa neex. Xam nga imaam taxawee ne la bale gi nga yor, bale la yor, bale nag dañ koy wuti ca àll ba, feret xob yi ba mu dañ, mu des bant yi, mënoon ngaa damu bant yi. Imaam dégg na foofu, xaw ma nag lu taxoon mu cuune ci jamonoy Makki, waaye fii moom dégg na. Daal di ne boo ko boobu dammoon day damm, waaye dañ leen a boole, mënoo leen a damm, mooy kon mbir mi nañu booloo. Waaye kon xanaa xale yi kon biñ doon xeex lañ doon def jihaad la, lu taxoon nga ne leen ku ci dee safara la jëm. Posture Diomaye boobu rek tax na imaam moom moo jubbanti boppam, maanaam Basiroo jub jubal ba dajeek imam, culturellement parlant mu taxaw comme un bon sénégalais boo xam ne nekk naa koo xam ne moo ko mag, kooku bëgg a wàcc ndax xam ne république loolu la laaj. Foofu it Abdou Latif Coulibaly dane woon Abdoulaye Wade, bi Abdoulaye Wade ñëwee di nuyu sëñ Saliou toog ci suuf, mu ne la république est à terre. Et à terre bu doon France la. Waaye fii suñu république à la sénégalaise voudrait que soo gisee sa moromum baay su lay nuyu bëgg laa jox màggal, àndal ak moom jóg taxaw, gunge ko ba mu taxawaat. Loolu la président Diomaye def. Moo tax imam defaraat toogaay. Kon président Diomaye dafa jub jubal, maanaam jubbantee.
D'accord.
Maanaam président imam bi ci boppam jubbanti boppam ca wax ya mu waxoon daaw, wane na daa juum. Li tax loolu nag, waxulil xaq min rabbikum faman saa fal yumin waman saa yakfur. Dëgg daal dëgg suñu boroma, dëgg suñu borom googu président Diomaye nekk, moo tax imam ba ne la woon ca yeetaa.
D'accord.
Ne la boo ci dee da ngaa xaru, moom nangu na ne tey gone yi xaruwuñu woon.
D'accord, jaajëf Saa Wolof. Wala jox na la bal bi kon, mais fi mu la koy joxee mooy ci korite gi muy wax ni gis nañu kenn ci ministre yi di Birame Souleye Diop yëkkati ay kàddu mu juri coow itam, ndax loolu daf ñu yóbbuwaat ca toog muy dox ba moom jeex na. Moom nee na ay parrainé ay mbërëg, bon ay làmb plutôt, ñu baal ma, xam nga wax dafa métti nag, wax te wax day leer ndax waxaat ja. Donc parrainé yenn ci ay activité, moom fi mu toll ni jàpp nañ ne mënees nañ ko teg ci suuf. En d'autres termes noonu la ko waxee.